Noonu salaamaaleykum waa Wakaam, salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne dañoo safoo di seetaan seen télévision OTV, la télé de Wakam. Seen xarit, seen soppe Moussa Thiam alias Katigo moo ñëwaat ak yéen seen émission boobu nga xam ne moom lañ tuddee Liggéey Rek. Liggéey Rek, comme ni ñu ko waxee, émission la boo xamante ne dañuy dem seeti ñi nga xamante ne ñëpp dañu nekk ci am lu ñuy yëngu, ñu fës leen fësal si seen télévision OTV. Tey nag maa ngi ñëw fi nga xamante ne moom mooy Bandu Dawsu, fekk si koo xamante ne tamit benn dóorkatu waar la, koo xamante ne tamit jàmbaar la ci milieu bi. Moom laa bëgg a dugg rek ci biir, talal ko sama micro, xool lan nga xamante ne moom lay liggéey, mu wan ko gars yi, ndax teraangay àdduna tamit bët. Nee naa leen temps yi moom mécanicien la, damay mécanicien. Képp koo xamante ne am nga oto boo xamante ne yàqu na rek, mën ngay woo, incha Allah ma dugg. Kon boog maa ngi dugg ci biir kii, teel ma clé bi, ma daal di dugg ci biir rek am lu ma def. Jaajëf. Oui, aywa, mu ngi noonu. Comme ni ma ko waxee rek, noonu lay demee. Seet sama waa ji may fekk si fii. Salaamaaleykum. Jàmbaar ju baax ji, siyaar naa la. Naka yitte yi? Baa yaa ngi am tawféex? Naka liggéey baa mu ngi nice? Ayca, mu ngi noonu, jàmbaar ji ma leen doon wax mu ngi noonu. Kii nag moom nee naa la àdduna ak wérngel képp kenn dootu ko présenté ti, muy jàmbaar, du koo xamante ne ku mën boppam la, ku xamante ne ku nangu lu muy liggéey la. Donc sëñ bi, dama lay bàyyi rek nga joxe sa tur, nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne yëpp ñu ngi toog di ñu seetaan, ak ñi nga xam ne tey bu waxtu wi jotee rek dañuy toog di seetaan seen émission Liggéey Rek.
Waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur. Xam nga, di nuyu waa Wakaam yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Wakam TV, OTV suñu télé. Di leen nuyu tamit yéen tamit quoi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm tamit. Xam nga, di ziar waa Wakaam bépp daal, rawat na waa atelier bi ma nekk tamit, leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, leen ziar lu bare bare. Ñu xool ba ci kanam nag ba xam programme lu muy joxe.
Ayca, mu ngi noonu. Tey nag bi ma ñëwee dama la fekk nga nekk ci bagage di dóor, di dóor say bagage sax yooyu yëpp. Balaa ñuy toog nii, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, tey li ma la fekk ngay def nii lan la?
Tey waaw, pompe à huile bi da laa doon dindi pour doon di ko def ci benn oto quoi, parce que moteur bii nii baaxatul, dafa kii woon, dafa sofe woon ba laal piston yi. Léegi nag ma changé woon ko quoi. Léegi ma gis ko soxla pompe à huile bi, ma ko doon dindi pour di ko monter. Da ngeen fekk ma dindi ko nii pare sax, maa ngi koy monter oto bi ci biti, waaw.
Xam naa ne kon dañuy dem dalu toog, am fu ñu toog def su li nga xamante ne moom mooy suñu waxtaan ak yow, gars yi gën a xam ne kan mooy Kara. Waaw, incha Allah. Ayca, jaajëf. Comme ni ma ko waxee rek, gis nga tey nag ñu ngi nii egsi nañ ci place bi, yaa jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy kullu ndaanaan kulli fadrin la. Moom defe naa ne jàmbaar fàq tëgg la. Sëñ bi, tur bi naka la?
Kara Ndiaye la, dëkk Comico, di liggéey fii quoi, station Bitigu Diallo, waaw.
Kan mooy Kara?
Waaw, Kara benn ndaw la rek boo xam ni Pikine la juddoo, Texaco, màgge Lambaay, dem yaroo Touba, jàng fa métier ba Yàlla dogal mu ñëw Ndakaaru gi nag quoi, di fi continuer métier am, waaw.
Kara ndax jaar na école wala deful école?
Non, Kara defut école de. Kara daara rek la def, te daara ja xam nga dafa doon taxawal def ay affaire lu xunjur rek. Waaw, ba jouru match Sénégal France daal laa jugee ci daara ja, parce que dama ko doon seetaani. Sëñ bi ne ma boo ko seetaanee mën ngaa jaar noonu ñibbi, wala boo ñëwee lu métti na la ci fekk. Après ma seetaan ko pare nag, noonu laa jaaree ñibbi ba nii, waaw.
Kon daal matchu Sénégal France boobu, defe naa ne mooy bi Sénégal di dóor France.
Waaw, mooy bi Sénégal di dóor France 1-0, te maanaka deuxième mi-temps bi laa fekk, parce que julli ji naa juma ba ñëw doo ko dem di ko seetaan. Boobu fa daanaka match bi la, mais boobu la ñuy doog a commencé di suivre ay football ak yooyu noonu quoi, waaw.
Waaw, bi nga defee loolu, say parents, naka nga dundee ñoom loolu?
Non, boobu nag dafa fekk man avant muy yow sama papa bi dafa gaañu ma, te bi muy gaañu sax boobu man xawuma ko. Da daan ñëw daara ja dajeeg man nii, yëkkati 100 francs, mais booba 100 francs lu rëy la ci man. Mais après bu demee rek la ma sëñ bi naan mais kii moo nekk, kii moo sa papa moo fi ñëwoon. Ma doo xam ne sama papa moo fi ñëw, mais daanaka man moom xawma sama papa, sama yaay laa gën a xam, waaw.
Ban métier la Kara jëkk a def? Ndax mécanique bi nga nekk moom nga jëkk a def, wala am nga beneen métier boo doon def?
Non, Yàlla dogal na benn métier rek laa mas a def nag, muy mécanicien. Mécanicien kese laa mas a def moom, mosuma def beneen métier, waaw.
Bi nga amee ñaata at nga dugg ci li nga xamante ne mooy mécanique?
Bi ma amee ñaata at mécanicien, foog naa maa ngi ci dugg plus de ay lan ay 2003 jàpp 2004 daal, xam naa laa dugg ci mécanicien, parce que 2002 laa jugee Lambaye ñëw Dakar fii Pikine. Après ma nekkee Pikine ba mu yàgg, benn màggal Touba am tombeek sama yaay jëndoon na kër Touba quoi, ba mu tuxu ca. Léegi après ma ñëwee màggal nag desiwaatam, nekk naa Touba di taxawal ay 2000, 2003 ba 2003, fin 2003 ñu jël ma yóbbu ma sama benn kër nijaay bu nekk fële fu ñuy wax Guyu Sew, léegi ñu tudde ko Touba Njaareem. Ma nekk fa ba mu yàgg mu dugal ma ci place am, may liggéey foofu mécanicien. Ay 2004 daal laay daw concentré wu ci métier mi normalement. Ma nekk 2004, 2005, 2006 ba 2007 ba ay 2012 yooyu ma commencé nag dugg ci affaire u bëreeg yooyu noonu, nekk Touba di bëree, di bëree, di bëree ba sama benn mag bu ñuy wax Zal, maa ngi koy nuyu au passage, mi ngi fii ci ginnaaw sax, moo ma jël indi ma fi pour ma kon newoon di suivre làmb ji quoi, nekk ci. Mais booy xool sama ñëw Dakar moom, làmb bëre moo taxoon ma ñëw Dakar. Waaw, bëre moo taxoon ma jugee Touba Ñëw Dakar gi, waaw.
Ayca, ku wax feeñ, boo ko gisee sax yow da nga naan kii est-ce que sax moom nekkul ci làmba ji di def. Ndax bëre bi mas nga ci am dara, maanaam mas nga si daan ay nit yu kii waaye yow tamit, ndax mas nañ la si def loo xamante ne mooy loolu daal? Waaw, lan la la, fan la la bëre bi yóbbu woon?
Non, bëre bi Touba man, parce que bi ma fay nekk di bëre, bëri naa fa lan, am naa fa neuf combats, huit victoire, benn défaite laa fa am. Modou Lo jox na ma fa drapeau, Tapha Tine jox na ma drapeau ak beneen drapeau boo xam ne Modou Lo moom ko waroon jox, mais Modou Lo mujjul dugg quoi, ndax làmb ji amul sécurité. Looloo tax bi ma ñëwee fii tamit daan naa fi caatu sa caatu Wakaam, daan fi saa Khombole. Après yi neen yokk ay mbapat laa fi bëri, te mbapat yi ma fi bëri yëpp daanaka dem nay dem ba final laa ñàkk. Benn yoon laa ma sa ñàkk demi final, te boobu ordinateur mi ngay dégg tey moo ma ci daan. Ordinateur menn moo ma daan demi final, mais après yi ci des yëpp final final laay ñàkke. Waaw, après nag ci laa xaw a boycotté mbapat yeeg yooyu noonu quoi.
Mais Kara, tey bu ñu déggee ay ordinateur yi nga xamante ne tey ñu ngi téye, am nañ tur si làmb ji, Kara yow it ku la gis xam ne tey lan moo tax ñàkk taxawu la woon moo tax nga bàyyi làmb ji wala déet?
Waaw, loolu tamit ci la bokk, parce que xam nga boo ñëwee fii nag lu nekk war koo fay wala lekk war a naan, bokkut ak par rapport ak bi may nekk Touba. May nekk Touba daanaka man dama daan topp àll dugg di mbapat rek, di dem di mbapat, di mbapat, di ñëw di mbapat, parce que boobu da ngay ñëw kër gi doo fay courant, doo fay ndox, da ngay ñëw fekk lépp, mais bokkut par rapport ak Ndakaaru. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax nag man ma ñëwee fi ma xaw a stand by di concentré di métier mi. Mais am naa écrit Ibrahima Ndiaye laa nekk, sàkku xam-xam, maa ngi koy nuyuwaale sax foofu noonu la rek, licence am laa yor. Mais xam nga fi mu toll nii moom daanaka dama ko xaw a boycotté ndax métier meeg yooyu, parce que boo dee dem war a fay courant, war a fay ndox, war a fay sa location, war a dundal sa bopp, ñi nekk Touba tamit am lu ñuy yaakaar ci yow, kon il faut nga gën a concentré wu ci métier mi quoi. Waaw, loolu moo tax waaw.
Làmba ji buñ koy xool, dañ ciy waxtaan balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne mooy métier bi, parce que si làmba ji nga dooree ba tey yor licence bi nga xamante ne moom mooy suñu papa Birame Ndiaye, Birahim Ndiaye, moom tamit di ko nuyu moom it bu baax a baax, Yàlla na Yàlla gën ko defal jàmm bu baax. Làmba ji xëy na licence yi fi nekk dafa bëri, ñi fi nekk tamit si ay mbër yu ndaw tamit dafa bëri, xëy na coono yooyu moo tax sax ba ngeen yéen ngeen mën a ñëw, parce que dañuy boole ñaar, dañ naan mbër ku koy def war nga amaale métier, war nga amaale métier boole ci. Waaye lan moo tax Kara yow tamit mënoo boole ñaar yëpp?
Waaw, mais maa ngi boole ñaar yëpp de, parce que damay entraîné dem deux fois laay entraîné par jour. Fajar gi damay xëy dem entraîné ji, ngoon gi su ma liggéeyee ba 5 heures ma dem entraîné ji. Xam nga foog ni Yàlla moo ci defagut sama wërsëg, moo tax ma xaw ko stand by nii. Mais tamit ba léegi ku ma fëgg tamit ne ma combat ngi nii tamit dama koy jël de, parce que maa ngi def li ma war a def, maa ngi contact, maa ngi def tout, maa ngi def lépp lépp li mbër di def, waaw.
Lan nga mës a dund ci làmb ji? Si làmb ji nga dund ci loo xamante ne tey wóor na ne tey doon na loo xamante ne lu ban bés nga si mës a am, bés boo xamante ne bésu mbetteel la?
Bisu mbetteel la moom ko ci làmb ji. Loolu 11 jours la fële Touba, ma préparé combat benn bër bu ñuy wax King Kong, King Kong is back lañ ko doon wax. Ma commencé di préparer combat parce que combat bi dañ ko njëkkoon a taxawal. Ñu am signature daan bu dee benn dëkk bu ñuy wax Daara Jolof, ñu dem fa, signature ba toj, parce que booba dafa nekkoon koñam di ko yëngal, ma ne sama koñ di ko yëngal. Waaye Yàlla dogal nag ñu tëggaat combat bi, combat bi duré presque un mois 15 jours. May préparé comme di préparé comme bañ ne combat bi une semaine moo ci des, sama ma am problème mu tànk, sama tànk neewi. Après ba sama tànk neewee nag ma dugg rek, xam nga yaa ma gën a xam ci maama ne ma dem sama benn paa bu baax, maa ngi koy nuyu sax, mais Ba Abdou Sow, maa ngi nuyu doomam Bakar Sow, mi ngi fii nii cité avion. Léegi mu dem fa, mu ne ma liñ la sa tànk bi léegi li la ko def ci douche lañ ko def, douche tout le temps nit ñaa ngi ciy dem, saa ñu ci defee ndox bu yëngatoo rek tànk bi day gën a ruux. Mais xam nga moom sama benn paa pël la, fat fat mu dindi ko. Après bi ñu ko dindee mooy gars yi sax dañ ne ma combat de, may leen combat dama koy bëre ji, ñu wax ma may combat, parce que boobu dugg naa ci néeg paa bi am lu mu ma déey. Arbitre paa bi dana arbitre fi soufflé rek bul ko may mu nooyi, arbitre ne fir rek ma dox ca, mooy drapeau boobu la ma Modou Lo njëkk a jox, waaw.
Combat ak mystique, combat ak mystique, loolu ñu la def ba mu kii, lan moo waral yenn mystique yu metti yi nit di ko def moroomu nitam ci biir làmb?
Waaw, mais pour am ndam la rek. Gars yi dañuy wax mystique, mais mystique dafa am de. Mystique dafa am bu baax a baax a baax a baax, lu leer laa lay wax. Làmb ji ku fi dem fu nekk te amoo mystique ci waaye di rek ngay dëkk, boo xamee sax mën nga cee jaar am problème bopp. Parce que damay sàcc wax la leen, am na un sam benn waaye Pape Morlo numéro 2, maa ngi koy nuyu. Ah, Pape Morlo mag lañ daan àndal di dem mbappat fële Grand Yoff. Mais nag am na benn waay boo xam ne danaan jékki-jékki rek di ñëw bëri, di ñëw bëri, mais dafa joggi benn liggéey boo xamante ne nii ci la carrière am yàqoo ba nii, waa ji kenn déggatu ko. Kon dèjà kon war nga xam ne kon mystique ci làmb la bokk. Waaw, loolu moo tax quoi gars yi di def yenn mystique yi. Am na ñoo xam ne nag gëmuñu ko, mais loo gëmul lu nekk moom daanaka ñaare ci loraange rek la lay dëkk, la lay indil de. Parce que boo xoolee comme Siteu mi par exemple, tey Siteu tolloon ni mbëri, amul doole ni mbëri, kon lan moo ko indi fi? Daanaka mystique mën nga ne ci la bokk. Loolu la quoi. Waaw, kon mystique ci làmb ji la bokk moom.
Kara amoon na bàkk, Ban bàkk lañ la daan bàkkal? Yow boo daan créer sa chorégraphie, kat moo la daan créer chorégraphie? Surtout bàkk bi laa bëgg a xam. Kara, loo daan bàkku?
Non, ñun bàkk bi boobu dañ daan toppandoo rek. Léeg-léeg ñu jël mut loo, léeg ñu jël, parce que xam nga Touba amu doon ay répété bàkk ak yooyu noonu. Dañuy dem ba ci làmb ji, xam nga rek, gars yi soufflé, wala léeg-léeg sax ñaare yu bëri bàkk bi dañ ko daan daw quoi, parce que duñu répété, amuñu woon ay tëggkat. Dañ daan ñëw rek, xam nga, di réer ci nit ñi nii, def benn ambiance. Xam nga, bu gars yi ne kii wax, après ñu ñëw jege, ñu ne combat bi jege na, jotatul ñuy bàkku quoi, nañ dugg bëre. Ah, mais booy xool benn combat daal laa mas a kii bëre, muy Daara Jolof la woon quoi, Daara Jolof. Te boobu dañoo ñëw suñ benn waay bi ñu tëggal làmb foofu da biir Daara Jolof, mu créé ñu fa benn tëggkat. Ci jour boobu la ñu répété rek, répété benn bàkku Modou Lo, après ñu tuus ko ci làmb jooju, waaw, ñu bëree.
Waaw, mu ngi noonu, ñu tus ko si làmb jooju ñu bëre. Defe naa tey Kara leeral nañu waat leneen loo xamante ne sax lu nëbb woon ci moom la, muy wàllu làmb. Nee naa la boo ko xoolee avec physique bi, di nga xam ne ndax kii mbër la wala du mbër. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ne tey moo ñu fi indi, muy sa wàllu liggéey bi nga xamante ne nekk si mécanicien. Jafe-jafe yi nga am ci wàllu mécanique lan la?
Waaw, mais mécanique daanaka am nañ ci jafe-jafe, amuñu jafe-jafe, parce que jafe-jafe yenn jafe yi clients yi la rek. Liggéey la leen ba pare ñu lay dawloo naan la sekk, c'est-à-dire tey suba ëllëg ngoon. Jafe-jafe yooyu rek lañ ci xam moom, lañ ci xaw a am tuuti rek. Waaw, parce que yenn clients yi moom pour ñu liggéey mën nañ la liggéey, mais pour ñu fay la problème la, parce que mën nañ jënd pièce 50 000 pare bëgg laa fay benn 5000 la gën ngaa bëri 10 000. Mënuñu sax li jënd pièce 50 000 mën laa fay benn 25 wala 30 000, déedéet. Ñoom nañ jënd pièce bu seer boo pare ñu lay jox, wa ilaa ñu naan la ay xaara weer yu deeg, wala ñii lay yóbbu xaara ma isin ba pare. Jàng jafe-jafe yooyu rek lañ ciy jànkonteel, waaw.
Yan façon client? Te léeg-léeg nga gis fi client boo xamante ne tey kii dafay ñëw nekk humeur bu baax, tey keneen ñëw nekk benn kii. Ñooñu bu ñu ñëwee tey, Kara naka la leen di dalale ak naka la leen di kii ba ñu mën a toog si moom?
Waaw, mais problème boobu nag moom, problème boobu moom ñun bu dee ni mu ñëwee rek mën nañ ko gérer noonu, parce que ñun happiness freedom la ñu am. Xam nga léegi maa laan la sëwru waaw dañ ko waroon a dugal ci émission bi, mais yow sibo, parce que fii la benn waay buy jaay kafe yor pusu bële bule bi, su ñëwee mooy tollu fële, ma may ko sëwru waaw, sëwru waaw, gaa yëpp génn. Ci la dem sax ba ne ma léegi yow bul ñëwee rek jëlal café, bul fay. Après ci la ma gaa yi tooñ naan da ngaa bëgg lu, mais bu tollee fee su ma nee sëwru waaw, gaa yëpp ay génn. Ñi daawul jënd sax dañuy am amouru jënd ci moom quoi. Sama grand bu baax la nag ci ginnaaw, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar moom tamit. Mais ñun même client ak noo mën di ñëwee rek dañ lay gérer, dalal la bala ngay dem da ngay bokk. Tey ni ngeen demee sax, mais da nga daa daan fekk télé bi génn, ñu teg caayan bi relax, xam nga gars yi happiness fi day dem ba ñoo xam ni sax même bu njurul oto wala seen oto paanul, dañuy ñëw fii def fi campus. Waaw, léeg-léeg mbaa mi day fees dell, ay match yi fi lañ koy seetaane, làmb ji fi daanaka 20 heures lañ fiy jógee. Fii moom tout le temps moom ambiance bi day daw, waaw.
Fii yan xeetu oto lañ fiy liggéey, nga fiy liggéey yow en tant que yow mi nga xamante ne yaay leader garage bi?
Non, fii oto yëpp lañ fiy liggéey nag. Oto bu boromam nangoo fay rek ñu liggéey ko fi. Waaw, oto bu boromam nu mu leer boromam nangu naa fay moom, oto yëpp nag yu ci man di doon yi mujjee faate ñëwee angé yeeg yëpp moom bu fi ñëw rek gars yi dañ koy job, waaw.
Kara, ban moment la sentir que ne bi mu nekkee ci métier bi tey mi man pare naa kat pour mën a dem ber li nga xamante ne mooy sama daara?
Non, man moom ba ma jógee Touba rek ñëw fi, daanaka moom dama ñëw ne xaaral carrément damay ber sama daara. Mais tamit fii boo gisee dañoo am koo xam ne mooy suñ njiit quoi, moo moom garage bi, mais teewut tamit dañoo yolomalal lépp lu waaye liggéey da nga koy yeb sa poos. Waaw, weer dee daal la ñuy cotiser fay maire yi, à part loolu wala bu amee lu ñu war a jënd wala bu ñu amee lu ñu war a defar ci kii bi, loolu rek la ñuy def. Mais après lu waay liggéey moom sa poos nga koy def. Waaw, caw la mi ngi fii ci ginnaaw sax, xam na après faaw ñu dégg ko micro bi, moom mu génne ci xalaatam quoi, parce que tamit grand bu baax la quoi. Mën na ñëw mu ne parce que ba muy xàll fii nii boobu fi yëpp kenn néew fi woon, yaa ngi dégg. Mais comme dafa dem ba mu neex ñun ñu daw ñëw, ku jógee Touba mu boole ci téel a teral la. Comme waral na ne bu ngeen liggéeyee wat ko weer nekk ko liggéey, parce que ñun Touba noonu lañu fa doon doxee, dañoo amoon patron, boo liggéeyee da ngay jël jox ko mu yëkkati la neex jox, wa ilaa boo liggéeyee 30 000 mu jël 15 000 nga jox ko 15 000. Mais fii tamit loolu am, bu la neexee nga liggéey 1 milliard tamit da nga yeb sa poche dem ñibbeeg moom. Waaw, xanaa soxol attan dara nga jël ne xaaral ma jël li may ko ko, loolu la.
Ayca, bu nee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Kooku moom il faut que ñu tàllal ko suñu micro incha Allah pour moi, parce que il faut que ñu am ñoo xamante ne tamit émission bi noonu lay dawee. Bu ñu demee seeti ji nit, ay mbokkam wala ñi nga xamante ne ñoom la amal am di jàmm, ku nekk dina la tàllal suñu micro, yow tamit nga wax témoignage yi nga xamante ne moom nga gis ci moom. Tey naka nga gisee li nga xamante ne moom mooy métier mécanique?
Waaw, métier mécanique métier mu noble la nag. Gars yi ciy dugg def yenn détail rek, mais pour man métier mi métier gënu koo noble, parce que président fu muy dem oto lay yéeg, sëriñ si fu muy dem oto yéeg, nit ki fu muy dem fu nekk oto lay yéeg, yaa ngi dégg. Parce que kon moo tax may la métier, parce que président tey oto bi muy war tey bu paanee mécanicien moo koy dépanner. Oto bi bala muy yéeg ak mécanicien moo koy defar entretien. Dèjà ko defar entretien xam naa ko sax, parce que ñoo bokkoon, ñoo dendoon atelier Touba.
Yaa ngi dégg? Kon normalement mécanicien moom métier bu noble la, bu noble. Kon nee ne gars yi gën a joxaat cër, gën leen a joxaat seen gëdd, te xam ne bu doon ko nag mécanicien moom ñu ci bari nañ, comme que nit day paan rek du am lu mu defaree otoom. Waxoon duma la bu mécanicien amutoon, kon nu muy def? Kon mënta mënu ko gaa dem jëndiwaat beneen. Ku mënta départ moom xanaa doo mën a jëndi beneen. Loolu la rek, ah waaw.
Tey yow yàgg nga lool ci métier bi, macha Allah, je touche du bois. Tey ñi nga xamante ne ñu ngi si nekk doog ci dugg, tey boo amee loo leen di wax, lan lay doon, Kara?
Waaw, mais ñu fonk ko rek, respecté ko jëm, te xam ni moom léegi kenn defalutul kenn dara. Lu waaye def nekk sa métier, yow yaa koy defal sa bopp. Ñu gën cee dollee gër, ñu gën cee dollee xar sa tànk tubéy, donte boo mënta xam lépp rek, jéem cee xam dara. Li ci des sa fit moo la ciy eggale, parce que mën nga ci nekk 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 tey ba am lu jaaxal, nga ne ay diw kaa xoolal mu ne la lii defe ko nii, nga def ko mu jàll. Bu ëllëgee loolu day dugg sa bopp. Kon métier moom boo ci nekkee, nekk ci xale moom, jàng ko, def ko sa xel, jéem cee concentré, mu mën a dugg ci sa bopp pour ëllëg mu jariñ la. Waaw, parce que man mii tey su ma nekkoon tey yow jàngoo métier, nga ñëw suba ma jox la 1000, ginnaaw su ma ñëwee bu yàggee boo ñëwee tey danaan la kii dafa soof. Te mën na laa cee may benn anecdote. Dafa am benn paa bu nekkee, maa ngi koy ñëwee, du bëgg sax muy tudd turam parce que moom dafa ragal kii. Paa bi ne ma dafa toog un jour, xaw ma ban marché daal lañ fa jëlee woon jaaye, mu ne ko paa bi yor xaalis quoi, ne ko non, bàyyi leen ak seen marché, saa yoo ñëwee xëyal ma jox la loo sa dépasse. Léegi ne ko léegi leen rek laa la sant, saa yu ma xëyee rek, saa yu ma ñëwee tibbal suuf jox ma. Paa bi nee na muy tibb, nee na dem ba mi mujj yàgg muy ñëw, mu ne ko kii nag dafa soo, saa yu ñëwee rek ma tibb suuf jox ko, comme que suuf lay tibb di joxe, waxoon la xam bu doon xaalis moos mu metti ci moom. Waaw, kon moo tax may la kon métier moom ku ci nekk moom naa la ne bu yeboo nga jéem koo jàpp sa fukki loxo ak juróom, jéem cee concentré wu, xam ne lu waaye di def nekk yaa ko defal sa bopp. Nit kenn defal tut kenn dara léegi.
Waaw. Acca, moom la olof di wax naan kuy def saa boo ñëwee géej rek ju may la jën, fexe jàngal la li ngay nappee, def naa noonu loolu moo ko gën. Ah, lu dëgg, ndax nee nañ gémmiñu may ma daal bu yàggee tuuti sax dafay xaw a toxi. Kon loolu lay demee. Acca Kara, ndax jàpp nga ne métier bi bu fi mu toll nii mu ngi dox?
Waaw, métier instant bi moom mi ngi dox, doxul quoi, parce que ñi ngi ciy force suñu wërsëg. Mais bu ñu gars yi respecté woon daal, jox ñu gëdd, jox leen moom, ku ci liggéeyal nga fay normal moom mooy loolu. Parce que par exemple boo xoolee comme booy bii nii taxaw rek, 5000 BM moom noonu man maa ko moom. Mais oto bi ma ko doon liggéeyee fi mu toll nii tey, man ak waaj dañ ne ŋaañ ci suba, parce que dafa ñëw ma ne ko 15 000 ngay fay, mu ne waaw waru maa fay 15 000 nangam nang kërëm. Te Yàlla xam na ne la ma ko defal, bu demoon ci entreprise yu mag yi, waxuma la 15 mais dina fa fay 50 000. Mais dafa ñëw rek ma ne ko côté benn côté bi nii la ma gérer loolu. Après moom benn 5000 francs la ma fay. Kon te dèjà war mu dee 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 war na maa fay sax minimum minimum benn 20 000. Mais genre yooyu noonu ñoo ñu xaw a yàqal ci métier bi, tardé ñu business bi lu bëri bëri. Mais loolu daal laa bëgg ñu xalaat ci ñu indiwaat ci seen, parce que entreprise yi ñuy dem di fa liggéey, ña fa nekk xamuñu dara, ci machine rek la ñuy basé wu. Te ñun dañuy ñëw ñu génne la ñu xam, defal leen loo xam bu ñu demoon entreprise bee tey duñ leen ko defal. Parce que li ma ko changé li, bu demoon entreprise la, da koy changé loo huître, changé ko ay service, te man plaquette rek laa ko changé, frein yi ñëwaat, waaw.
Xam nga loolu la ñuy wax théorie ak pratique du benn. Loo xamante ne li olof di wax naan jàpp naa ko, ah, tiim naa ko, jàpp naa ko, moo ko gën a wóor, du dëgg? Ah, donc ñoom it nañ bàyyi xel loolu, xam ne ñoom tamit ay daankatu doole nañ tey. Ah, mais loolu yow bu la arrivé yow comme ni mu la arrivé nii, ah, si ñoom, ah, yow ban comportement ngay am?
Ah, loo comportement da ngay mujj jël gérer rek, parce que liggéey nga ko ba pare, liggéey nga ko ba pare kay, loo ci mën boo ko getee tamit yaay perte sa xaalis, da ngay obligé jël rek. Léegi nii nga am beneen système boo xam ne moom ngay taxawee rek, beneen yoon bu ñëwaatee da ngay am beneen système boo xam ne moom ngay joobee ak moom, waaw.
Acca Kara, ku wax jàng métier, ah, surtout mécanicien, dañ la naan dañ lay yóbbu ne la demal ñaanal ma courant buy courant, demal ñaanal ma, ndax mos nañ la ñaanloo courant?
Man non, mosuñu ma ñaanloo courant de. Ndox benn 505 505, yaa nga fàttaliku. 505 daal lañ taal oto bi sofe ba defee, waaye sama kii bi ñëw ne ma mangal ma ndox mi mu wàññi ko, ma mangal ndox mi nag mu lakk sama catu làmmeñ bi. Loolu lañ ma def, mais mosuñu maa yónni courant moom.
Mais yow tamit fii booy mosoo fi yónni kenn courant, mosoo fi mankaloo kenn dara?
Non, booy yónni naa leen courant. Waaw, booy ma fi yónni courant bëri na de. Waaw, kii nii rek, kii yónni naa ko courant. Booy moom mi dafa ñëw intellect parce que Camerounais la quoi. Moom boo ko yónnee rek mu naan la non, courant kenn du ko def ci pot.
Mais loolu lan ngeen si jublu? Waaw, lan ngeen si jublu boo koy def?
Waaw, mais loolu pour toj kii la rek. Xool man même man Touba slogan ma feeroon, da ngay ñëw tey comme par exemple boo nekkee booy nga ñëw may la tëddal, boo tëddee may la jugal. Ëllëg ba ñëwee ma ne ko yow man du ma sa morom bi ngay dégg ñëw fii laa la tëddloo. Loolu day nekk loo xam ni day bokk, dafa bokk ci métier mi quoi, daf ciy bokk. Loolu da lay tra def sa kii loo xam ne métier mi nga ne moo doon loo xam ne da ngay ne seen kër sa xol bon, nga ñëw ci garage ñu tojal la sa xol bi ngeen ba nga xamante ni xoolal yaay raw Baay Faal pire ngay nekk. Da lay def ci yow beneen jikko boo xamante ni say parents sax mënuñ ko def ci yow. Parce que boo ñëwee fii di gaaw a mer, gars yi dañ lay kokkali, nga gaaw a jooy, gars yi di la kokkali, xam nga, nga ragal, gars yi def ci yow fit. Waaw, mi nga ne doon na métier mi da lay sang yow ba na set, defal la beneen jikko te du la def. Mën nañ naa ñëw fekk la ngay sàcc, ñu dindi ci yow sàcc, nga mu ñëw fekk la ngay toxu yàmba, Ñu ni yow, parce que dèjà mbaar mi tey kenn du fi tox, kenn du fi tox. Garage bi am daj bëri na nit ñu fi doon tox, léegi dem nañ ba nga xam ne kenn nit moo fi tox. Kon dèjà kon mécanicien am na lu muy def ci nit, te kooku dafa nekk magum jëm rek, mënuñ koo dindiloo. Mais bu doon comme booy départ moom day deñ, parce que fii boo fi ñëwee benn doo woto woto bu ñaaw, doo nekk defee ni boo ko defee nel lañ lay wat. Ñoom ñii ñëpp yàgg nañ leen a wat nel. Waaw, moom watu respect ngay def, di sol lu correct, dox de, mais boo fi nekk affaire de banditisme ak yooyu moom ñu teg la ci yoon moom.
Kon yéen, su ma juumul, maanaam fii du métier bi rek, mais yar gi da ci bokk, ndax bi ma ñëwee li ma jëkk gis sax mooy ngeen tabax fi jàkk. Kon ça prouve que ne ñi fi nekk ñëpp dañuy julli. Donc manko boobu ngeen déggoo ba defar loolu, loola lan moo ko waral?
Waaw, manko boobu nag mën nañ ni Caw rek moo ko liggéey quoi, parce que mooy borom garage bi, parce que moo ñëw yaatal ñëpp, ku ñëw mu ne la nii nii ci kii ngay topp, kii mooy kii, kii mooy lii, kii mooy lee. Moo waral lii lépp nga gis ñu am noonu. Jàkka ji moom moo ko doon defar, ay Mame Moussa Pape Yaate genre kooku, ñun ñoo doon defar jàkk, bu ñu paree ñoo ko doon peinture. Ñun ñooy bokk ne parce que ñun amul toog. Xam nga da ngay dem garage gis mag ñi toog fii, booy toog fi, kii fii nii, booy yi dañuy toog, mag ñi toog, ñëpp ñu jaxasoo. Waaw, lépp def lépp muy benn. Loolu nag boo gisee grâce Thiaw moo ko liggéey moom, waaw.
Yaatuwaay boobu noonu laa gis fii sax, parce que boo ñëwee di nga fi gis ñi nga xamante ne moom mooy menuiserie métallique mu ngi fi, ñii di raxas oto ñu ngi fi, mécanicien, yéen ñëpp ngeen bokkandoo kooku, ngeen bokkandoo benn place di ko liggéey. Donc bu yaatuwaay boobu amul woon, ndax loolu dina mën a ne?
Non, bu yaatuwaay boobu amul doon la, ñoom ñëpp nag moo ñu fi xajal. Ñun ñëpp Thiaw ma, parce que Thiaw bi mu fi nekk moom dong moo fi nekkoon. Fekkuma fi sax, mais dañ ma ko nettali fi, moom dong moo fi nekkoon, mais ñi yëpp moo ñu fi indi ci wu ñëpp loolu yi nga télé yëpp moo ko fi indi, parce que lépp boo gisee nangoo bokk rek moo fi am. Toj xol yi, ñi bokk bokk ndey bokk baay. Fi noonu ñi boo gis fu nekk fii la jógee, kii fii la jógee, kii fii la jógee. Waaw, mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey baay. Fi noonu li ngay gis Idi moo yor wàllum kuy roote, gis nga muy wax booy nee na ku war a roote ma, te pourtant magum jëmm la, xam nga man nañu. Mais yooyu yëpp yii nii yëpp wàcc sa bopp, ñu toj sa xol ba nga xam ni lépp di benn quoi. Loolu moo fi am.
Kon fii damay ñaan gaa yëpp, képp yoo xam ne yor nga sa doom rek mu bëgg a jàng métier, ñëwal seet si ki nga xamante ne moom mooy Kara, ndax formation bi mu fi gis, kii moo yor lii, kii moo yor lii, mu ni mu ko tegee dafa baax. Kara, lan moo waral chaque fois damay dégg Kara di wax naan borom 1500 cere laay jël, lekk sama ñaari hamburger su ma jógee entraînement, tëddaaleex sama ngor?
Waaw, mais entraînement yi moo koy laaj rek. Xam nga li ñu entraînement, xam nga li man moom dama bu man bokkuma ak nit ñi sax laay wax. Man naa jàppe sama bopp de, parce que man dama buutee gars yi, parce que man ni ma mën a xëyee am 10 000, noonu laa mën a xëy dem bureau, dem boulangerie ba ñaan 2 kilo mburu, jënd soow 100 poñse ko. Ni ma mën a xëyee du ma yor dara, noonu laa mën a demee fii ci Oumy Ndaw laaj fa poulet entier. Parce que man sama life man dama ko yombal quoi. Ni may amee noonu laay, ni may ñàkkee laay gën a lekk lu neex, su ma amee laay gën a lekk noonu la xare. Man noonu laay dundee sama life quoi. Parce que su may dem entraînement, sama damay nekk sama yor sama programme, su may dem ma naan tey su ma ñëwee nangam laay reer, ma yor ko ma ñàkk ko yor. Waaw, noonu laay doxee quoi.
Kon daal bu la kenn xeebal sa noos.
Non, nu ma yow man su ma amul dara sax damay noos. Ay tamit Kara ngay waxal de, waaye yow.
Kara laay waxal di.
Kara Ndiaye ngay waxal.
Yan jafe-jafe ngeen am ci place bi fii? Ndax am nga fii ay yoo xamante ne tey boo bëggoon mu dañ si métier bi, si métier bi sax la ñuy wax, boo bëggoon mu dañ si métier bi, lan lay doon?
Ma bëggoon mu dañ ci métier bi? Non, ci suñ garage bii nii amu fi de. Suñ garage bi daal te ñi ngi koy teg ci yoon, gars yi ñi ngi liggéey, heure xëy la ñuy xëy, heure wàcc la ñuy wàcc moom. Fii moom amu fi, xaw ma ne, mais garage bi moom yooyu amu fi. Waaw, parce que ku jàdd yoon, ñi la gën a mag ñoo lay njëkk a jaa woo teg la ci yoon. Même man mii sax su ma jàddee yoon nii, gars yi même bu dañ may woo, dañ may convoqué de. Bi gën a dee sax lañ ma dañuy bàyyi ba wàcc ñu convoqué ma kër genn, ne ma lii ak lii nga def, nangam ak i nangam. Après xam nga loolu liñ naan dóor la te sa loxo du la laal, parce que bàyyi bu ñëpp waa ñëpp woo la, sa morom góor ñëpp tiim la naan la lii laa lii laa. Xam nga loolu bu dee góor rek war nga ko mën a bañ quoi. Loolu la quoi, loolu moo ciy am nag, waaw.
Lan nga ci dund loo xamante ne tey, lan nga ci dund loo xamante ne tey boo bëggoon tey jii nii maanaam mu yokk loolu ngeen ciy gën a yokkaat?
Mu yokk? Non, loolu bëri na de, loolu mënu ma ko lim de sa waaye, loolu mënu ma ko lim de.
Mën nga ma ci wax benn rek nga ne lii tey su ma sañoon tey si métier bi ñu gën ko ci yokkaat.
Ñu gën ko ci yokkaat, gën ko ci yokkaat, waaw, ñu gën a yombal wàllu bagage, parce que bagage yi ñuy jënd tamit cher na. Loo daan jëndee 1000 francs fi mu toll nii, parce que booy xool am na benn huile bu ñu daan jëndee 2000 di ko wiidee, léegi huile bi mi ngi jar lan 2600 lay jar, 2000. Xam nga ne kon li ñu ci yokk bëri na. Ak yeneen bagage boo waxee ñu ne la corona bi ak nangam ki nangam. Loolu daal bu ñu ko mën na yombal daal ba nga xam ne bagage yi moom loo am rek daanaka da nga koy am. Bu ko defee sax yenn mécanicien yu ndaw yi mën a am oto. Waaw, xam nga bu njëkk da nga daan gis mécanicien yor benn ñàng, mais léegi c'est très rare nga koy gis, parce que boo gisee gars yi mayetuñ oto parce que bagage yi ñëw seer na. Xam nga ñii ne dëkk bi amul xaalis, ñii ne nangam ak i nangam. Loolu daal bu ñu ci mënoon jàppale dina baax loolu daal, bagage yi gën a mën a yomb daal, waaw.
Pour gars yëpp mën a am oto. Kara, man bëgg naa oto de.
Waaw, dèjà mi ngi noonu, te heure bi waroon na laa fekk lu mu dee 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 nga yor ñaar wala ñett. Xam nga Mais instant bii nii gàmm mooy loolu, mais nañ ci taxaw nag, nañ ci taxaw, nañ ci taxaw, laal la benn Ford bu baax.
Kon jeex na, comme nee na dina si taxaw, dina laala ma Ford bu baax, dinaa ko gëm. Bu boobaa may mën a ànd ak ki nga xamante ne mooy sama jigéen bu bopp, ndax dañoo dox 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 ba Wakaam kenn xamul, ah, kenn xam ñun xamuñu sax lan lañuy nirool quoi, waaw.
Moom yow la ñuy utal nga koy yóbbaale. Yow la ñuy utal moom nga koy yóbbaale, mais moom munugul am, day xaar ba ci kanam. Waaw, day xaar ba ci kanam. Yow daal la ñuy utal moom, booy dem après moom nga koy yóbbaale.
Jërëjëf Kara. Ah, loolu defe naa ne contentement bu rëy laa. Kon dinaa am oto incha Allah. Waa garage bi, xam leen ne tey sama émission bi may def ak ki nga xamante ne moom mooy Kara, ñëw fii nga xamante ne moom mooy Bandu Dawsu, ñëw fekkoon nee naa leen woon jàmbaar la, jàmbaaru fàq tëgg la, koo xamante ne ku simple la, ndax vraiment connaissance am ak ñun xam nañ bu baax lan la ñu yokk bu baax a baax a baax. Ba tey rek yéen a ngi seen émission bi nga xamante ne moom mooy Liggéey Rek, seen xarit, seen soppe Moussa Thiam alias Kathiogo. Nii la koy demee saa su ne, di fas yéene fu mu nekk rek la, fu nit nekk di fa daan su doole, naa fa dugg incha Allahu rabbi. Ah, tàllal la sama micro, fas yéene la wane, ndax li sàcc bi di bañ man moom laay def. Mu ngi nii, dama nga naan fàng, ah, wane la bu baax a baax, gars yi gis la bu baax a baax a baax a baax. Acca Kara, tey defe naa ne su ma juum la, mën nañ ma jox ki nga xamante ne mooy suñu papa jooju noonu, ma jéem a waxtaan ak moom, moom tamit posé ay question, parce que bu neen diw baax na, dañ naan ndax mbokk yi ñoo ko wax. Ah, du dëgg, ah, ndax seede lu amul seede baaxul, Kara.
Waaw, coo jugul. Léegi xaaral ma wax booy bi, wol ma caw mu jugee.
Kara nag moom, soo ma ciy laaj dama ciy sawar, ndax nit ku baax la, nit ku yaru la, et puis nit ku ma respecté la. Te Kara, depuis bu may rappelé bi muy doog a ñëw Touba la jóge ñëw ci man. Waaw, bu mu jógee ci man ñëw Touba, gis naa ci moom avancement boo xam ne nag moom nekkul avancement bu ma bett ci moom, ndax ni mu dugg see commencement bi rek war na ma ne kii bu fi yàggee dina nekk nit koo xam ne daal ku may naw lay doon ëllëg. Parce que li ma soxla woon ci nit moom laa gis ci moom rek, li ma soxla woon ci apprenti moom laa gis ci moom aussi tamit. Te aussi tamit nekk na loo xam ne maanaam nit la boo xam ne daal maanaam booy nekk boo ko fi bàyyee sa xel dina dal, su ñëwulee sa xel du dal. Waaw, man maa ko def ci moom. Am na loo xam nag indaale da koo indaale. Waaw. Non, naqariwul neexal neex, naqariwul neexul. Benn instant day xaw a am xadar, day gaaw a yëngatu quoi, parce que moom buggul daal muy gaaw, muy sedd. Dafa bëgg lu ñu wax ne nii rek dañ cee war a gaaw jóge fi seeti leneen daal. Waaw, moo tax bu yéexee rek nga gis. Et si tamit bëggul lu salte. Waaw, loolu moom dinaa ko wax, moom bëggul lu salte. Garage moom da koy moom wax dëgg fa Yàlla, fu ne day nettoyer mu set, day nettoyer. Parfois mu jiital booy ne na ñëpp nettoyer. Waaw, bëggul sax lu désordre moom. Loolu moom gis naa ko ci moom. Moom ay comme ñëpp, ah, comme ñëpp. Moom bu dugg see moom da nga xam ne moom yegg si na moom. Moom bu dugg see, parce que moom xoolul lu muy wax. Moom bu waxee comme ça, moom français yi muy làkk sax, moom lu ko neex la koy làkkee daal. Moom nu ko neex, mën nañ jàpp ne moom presque moom mooy comédien wu kër gi. Kër gi moom mooy fii comédien, ndax nu ko neex lay wax. Day ñëw wax lu ko neex, gars yi xaaxataay ree fi kër mu ne man daal lu ngeen ko sentiree daal sama yoon ne sama man wax naa, wax naa, dem naa sama yoon. Moom mooy moom genre boobu la quoi moom. Non, Kara dama koy dolli rek, xanaa conseillé ko rek, won ko ne affaire yi commencement la rek, mais amul fin. Te góor Yàlla la, yaa ngi dégg, am na ci lu mu ne muy côté làmb ji aussi tamit mi ngi ciy entraîné, gisu ko ci sensam, mais tamit bu mu yàkkamti, ndax gis nañ fi ñoo xam ne dem nañ ba am 40 ans doog a bëre, gis nañ ñoo xam ne dem nañ ba am 35 ans doog a bëre. Moom xale la, xale bu ndaw kay dara jomb ko. Et puis nañ ne ma ko xale boo xam daal maanaam karaw sa karaw ngi ñuul ba léegi daal dara jomb la. Te man moom wax dëgg fa Yàlla respecté naa ko. Te nit ki moom li ñu naan boo bëggee mu respecté la, da nga koy njëkk a jox cër. Man dama ko jox cër ba mujj sax moom daf ma rus. Suñu ñeenti bët mënul daje. Su ma bëggee kaañoo daal day bàyyi ma génn mu kaañoo ma, su ma ñëwee gars yi wax ma ne ma su ma koo wax. Waaw, te nekk na nit ku ma respecté la tamit. Suñu kër daf fay ñëw comme ni mu fay ñëwee. Moom rek laa gis ne moom mooy ñëw suñu kër nu ko neexee. Am na ñoo xam sax xam nga dañuy temps bi du leen ko may, mais moom dina dagg temps ñëw fa, ndax sama mère, suñu waa kër ñëpp ko xam Kara. Waaw, nekk na nit koo xam ne tamit nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku neex a nekkal la daal. Nekk na apprenti boo xam ne daal bu apprenti yëpp meloon ni moom, moom xam naa ne benn garage du sonn. Sant leen, gërëm leen, di rafetlu tamit seen nekkin, parce que Wakam TV moom dañ ne Wakam bu ñëpp la. Mais nag dinaa leen sànni xeer benn instant, parce que yéen seen Wakam TV yeegul Cité Avion. Waaw, man mii Cité Avion laa dëkk, parce que waxoon naa leen, waxoon naa ne bu su ma dajee Wakam TV dinaa leen koŋ.
Ne leen nag suñuy naqar ak suñuy tiis, suñuy métit yeggu Cité Avion, yegg si gis ba léegi Ouakam TV gisu ko, te da ngeen a war a yegg Cité Avion, dugg biir Cité Avion. Bu leen neexee nag, am na fu ñuy wax café gi, bu ngeen fa ñëwee mën nañ leen wax métti Cité Avion. Daanaka nag gis naa ne ngeen di am ñu ngeen di waxal aussi tamit, ñooñu mënuñ leen a wax yëpp, parce que bu ñu waxee da nga naan ay politiciens lañ, mais man du ma politicien. Am na ñeneen ak ñeneen duñ politicien, mais am nañ loo xam ne naqar na leen biir Cité Avion te war nañ ko wax biir Cité Avion. Sant nañ leen nag, gërëm nañ leen, ndax ñu lii suñu rêve la aussi tamit. Ouakam TV ñu am télé moo gën ñuy dem di seetaani ay 2STV, ay yeneen ak yeneen. Ndax Ouakam TV daal, wax dëgg fa Yàlla, mooy suñu télé.
Ca mu ngi noonu, bi ñuy dégloo ki nga xamante ne moom mooy suñu papa Pape Thiaw, donc ki nga xamante ne moom moo yaatal gars yi fii yëpp ci biir kii bi. Kara, tey bi nga dégloo lii, lan la la def?
Waaw, mais kontaan ci moom rek, kontaan ci moom te xam ni li muy wax ni yëpp ci moom la nekk, parce que mën nañoo ñëw muy joxe ak ñun beneen facette, beneen fànn wala beneen facette, te boobaa tamit dañ koy nangu rek, parce que lii yombul, jóge fële rek ñëw. Man mook sam benn mag ñooy ànd zaal, moo ma booleeg moom, te Yàlla xam na ni bi may wax ay waxam sax boobu maa ngi Touba, mu ne ma am na sama benn waaye boo xam ne moom boo fa ñëwee kooku moom amul problème boobu. Thiaw day bë day ci làmb ji la ne sax affaire yooyu mën ngeen di ànd rek. Ma ne kon kay garaaw, wax na ma ko lu yàgg, mu foog ni day fo affaire yi. Après bonjour ma jékki-jékki rek mu woo ma ne ma ñëwoon. Waaye tëdd naa ba ay 2 heures, mu woo ne ma fajar na nga laal oto bi fekk ma Dakar. Nii dama yeewu fajar tak ñëw nii, mu yow na ma sawaay ma ñëw ba nii maa ngi musuma fee am lu ma naqari. Mu ne ma c'est que nag ay nit léeg-léeg ngeen nekk nii, xam nga yaa am gën a xam, mais ñëw ni ay gaaram ñu lay wan ne la du lañ la fay si wala da nga fay nii. Waaye yow su ma ko def waaye yow amul fii sax kay, amul fi de. Ma ñëwee xaati ne fi day mel ni maay borom daaw lu ma la wax mooy am, te Yàlla xam na ni sori naa, mais fi nii kër ma fi am sax mën naa ne rakkam booy ne parcelle sax ñu tuddee ko, mën naa ne sax amu ko. Wallaahi, waaw.
Ayca, mu ngi doon defe naa ne gis nga li nga xamante ne moom la wax ci suñu Papa Thiaw. Donc moom it mu génn kàddu yu rafet wax ko ci Kara. Kara tamit delloo ko loolu. Donc émission bi nii lay demee rek, daanaka waxtu yi ñuy cërale woon dafa jeex, mais Kara, pour nga tàggoo tuuti ndax tëj bi, defal ma quelques mots en français, s'il te plaît.
Waaw, mais je suis très content, c'est très content parce que quand même tous les di gërëm tous les Ouakam TV quoi. Di kontaan, c'est trop content daal, c'est trop content de trop, parce que quand même anglais daal laa gën a nga waroon bàyyi ma jëm.
Waaw, léegi tu mets ça en anglais.
Anglais. You call me Putre Pata, you call me Asune, you call me you quoi. Xam nga di xam nga rek you call me, xam nga daal.
Ayca, mu ngi noonu, mu doon lu rafet. Tey ñu ñëwoon seet ki nga xamante ne moom mooy Kara, ñëwoon fi nga xamante ne moom mooy Fallou Dawsu, muy waajoo xamante ne waaju amul morom la. Donc di ko ñaanal moom tamit bu baax. Ba pare nag di leen wax muy fidèle auditeur OTV, émission yi yëpp, di jaar di big up Njaga bu baax a baax, waaye tamit di big up tamit ki nga xamante ne mooy Maimouna Gueye ak émission yëpp la ñuy woote lu nekk di si jeex xalaat. Donc Kara ñu ngi koy jaar bu baax a baax baax, moom it di ko jox wàccuwaayam. Yàlla Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax, sàmm ko, aar ko, suturaal ko. Nii rek lay demee saa su nekk seen émission bi nga xamante ne moom mooy Liggéey Rek, seen télévision OTV, seen xarit, seen soppe Moussa Thiam di leen joxaat dig daje incha Allahu rabbi ci beneen jàmbaar, ci beneen dóorkatu waar, dinañ ko dem seeti ji waat bu baax. Di gërëm bu baax ki nga xamante ne tey moom laa àndaloon ci cadrage bi, muy ki nga xamante ne moom mooy sama waayu bopp, muy Pa bi, di ko gën a ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla gën a dëgëral bu baax a baax a baax. Waaye tamit di ziar bu baax ki nga xamante tamit moom mooy Amita, moom it tamit tey dafa ñëw moo téye kàddu yi jàkkaarloo man tey, nu ma génn nu ma mel rek tey moom la, moom moo ko jar. Di ko souhaiter tamit joyeux anniversaire, happy birthday, love you, santé def xel, prospérité, beaucoup de réussite. Yàlla la Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax, te jaar fa nag njool bu baax a baax. Waaye tamit di ziar tamit bu baax ki nga xamante ne moom mooy Maimouna Gueye, ñëwoon na assister affaire bi. Donc dig daje incha Allahu rabbi si beneen ndaanaan ci seen télévision OTV ak seen émission Liggéey Rek. Jaajëf.